Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, soppe yi, xarit yi, am di jàmm yi, yéen ñi safoo di seetaan seen site bu tedd bi di MKN TV, muy site waa kër Maam Khalifa Niass. Ñoo amati tiis bu rëy bu daanu suñ kaw, muy Seyda Mariam. Nekkoon jëmm ju Yàlla baaxal, mu nekkoon al alimul alaama, maanaam nekk borom xam-xam ba pare di ko xamle, moo gën a jafe. Mu nekkoon ko nekk ku jëmm ju sell joo xam ne ku fegoon làmmiñam la, ku fegoon tànkam la, ku fegoon léppi lu jigéen war a fekk pour bokk ci jigéen yu tedd yi ci la bokk. Nekk koo xam ne su ko alxuraan fayee jëf jëm jëfal Yàlla rek, waxuma la dajeeg Mawlana Cheikh Ibrahim baayam, waaye dana dajeeg ki nga xam ne mooy yonent Yàlla Muhammad direct, mi nga xam ne lépp lu Mawlana Cheikh Ibrahim baayam doon liggéey rek mi ngi ko liggéeyal ci yoon yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Tiis lañu am nag ak jaaxle, waaye it nekkul tiis ak jaaxle ci pays bu mel ni pays bu El Hadj Abdoulaye Niass, rawatina pays bu mel ni pays bu Mawlana Cheikh Ibrahim, ndax lew na mooy Medina, Medina mooy lew na. Kon ñun ñëpp ñoo am tiis ak jaaxle ak naqar, waaye alxuraan it moo am tiis ak jaaxle ak naqar, ndax ku tedd kii nii di Seyda Mariam nekkoon na koo xam ne lim jàngal ci centaine de personnes yim jàngal rek ñu mokkal alxuraan ba pare mu yar leen, def ci ñoom ëdëb, kenn mënut a xam nu mu toll. Suma maam Mawlana Cheikh Ibrahim Alaaji Ibrahim Niass radiyallahu anhu, nekkoon xalifa général de Léona Niassène, mas naa dégg muy seede ci moom, mu ne musul ma gis jigéen ju teddee ni Seyda Mariam ñi nii di doom ci Mawlana Cheikh Ibrahim, ndax koo xam ne la lépp ñaqam nit ñi dañ naan sama ñaq lii moo ko may, waaye moom bépp ñaqam alxuraan moo ko may. Kon kooku tey dina xam ne baax rek am solo. Ñu ngi koy jaale suñ mbokki murid yi, di ko jaale suñ mbokki Tiwaawan yi, di ko jaale suñ mbokki Njaasaan yi, di ko jaale, di ko jaale, di ko jaale ëhlu Sénégal yëpp, di xam ne ëhlu Ñaseen ñoo am tiis ak jaaxle. Seen mbokk la woon, seen xarit Serigne Cheikh Tidiane Niass, def gis dofu maam Khalifa Niass, fii ci seen site MKN TV. Lépp lu ci xibaar bu jógee ci alxalifatul fayda tijaniya wala alxalifatul Mawlana Cheikh Ibrahim muy Cheikh Modou Mahi Niass, dinañ ko indi fii ci site bi, jàllale leen ko, ndax seen njëriñ rek mooy suñ njëriñ ñun ñëpp. Wa ma zalik ala bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.